Sénégal na ngeen abonné.
Yow mii seetaan vidéo bi te abonné goo, ñu ngi lay ñaan nga abonné. Nii rekk la, du la dikkee dara te dana tax nga dooleel ñu ci suñu liggéey. Vidéo bi dina teel a egsi si yow saa yuñ ko dugalee. Bul fàttee like vidéo bi te di ko partager.
Gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonante bu tedd bi, Yàlla mi nga xam ne moo ne qul huwa Allahu, ne ahadu Allahu samadu, lam yelit, ne walam yulad, walam yakun lahu kufuwan ahadu. Yàlla mi nga xam ne mboolem xaaji cant yépp ñeexel na ko, muy hamdal qadim lil qadim, hamdal qadim lil hadis, hamdal hadis lil qadim, hamdal hadis lil hadis. Waaye Seexul Kabir bi, Cheikh Sidi El Hadji Omar Ndaw, daan wax ne bàyyi faraan wax naan mooy ñaari cant yu njëkk yépp sifatu qadim la, mooy cant gi Yàlla cant boppam ak cant gi mu cant mbindeef yi. Ki cant cant gi qadim la, fi cant gi jógee qadim la, ki cant ki cant gi qadim la. Kon kooku sifatu qadim la. Qadim nag, si ñu ko xamul, mooy laa batxa lil xaqi jalla man lahu qidamun wala intihaa lakk yaa waasi'u. Boo gisee ñi tàmbalee foofu, Omar daf ma woo ci Dakar ne ma su ko defee ñu ni ñi déglu tamit daf ma woo ne ma sëñ bi, conférence bi dama bëgg ban thème nga xalaat ñi def ko. Ma ne ko tànn leen thème bu leen neex, bu leen neexee sax ngeen def ko question réponse, ngeen yëgal tund woowu yépp, jox leen ay leetar ne ku am laaj booy laaj mu jëm ci diina nga andiwaale ko, soo ñëwee ñu tontu la. Waaw, teguñ ko fen, ñu ngi ko teg ci leeru Seyduna Muhammad ak ndimbalal Seydi El Hadji Omar Ndaw képp. Loolu sax bu mu si duggee léegi damay nañ ko bàyyi si kanam Seydi El Hadji Omar Ndaw. Mu ne ma dama bëggoon ñu def ko ci tawhid, mooy wettal Yàlla. Ma ne ko waaw, baax na, incha Allah dinañ ñëw waxtaan ko ci tawhid, wettal Yàlla, waaye tamit wétliwante suñu biir. Loolu moo tax ñu commencé ko foofu. Kon cant yëpp ñeexal na Yàlla, loolu moom lu leer nàññ la. Gannaaw nag bi nga xamee ne sant nañ ko, julli ci yonantam bu tedd bi, yonant bi nga xam ne mooy sangu ñu njëkk ñëpp, waaye mooy sang yi ñi mujj ñi, muy Seydina Muhammad. Lépp lu waay def yaakaar ci ak pay te jaaru ci Seydina Muhammad, Yàlla xoolut ko, gisut ko, faalewu ko. Lu jëf ji rafet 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 rafet, lu mu niru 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 dëgg, nem Seydina Muhammad jaaru ci moom, Yàlla xoolut ko, faalewu ko ak koo mën a doon. Loolu dafa baax ñi bàyyi ci xel bu baax. Yonent bi du moromu kenn te du moromu lenn. Awalu maa kunt yaa Rahmaan tubdihu ruuhu habibik. Yàlla ak boppam, Yàlla ak melokaanam, Yàlla ak màggam, Yàlla ak réyam, lépp bi mu jógee ba bëgg a def lépp, njëkk a def génnee ko ci li gën a nëbbu ci moom mooy Seydina Muhammad. Ndax loolu am na lu ko gën a mën a màgg si suuf? Ñun nag ñi doon xeet yi nga xam ne ñoo dajjal xeetu Seydina Muhammad. Yonent yi ñëw yépp seen woote ci leeru Seydina Muhammad. Ñoom ñëpp diina lañ doon woote. Dañ mel ni ay gune yoo xam ne dañuy ñëw, yonent bi saleen ne leen dem leen Ñi dem, buñ demee wax ba seen waxtu jeex, ñu jógee fa, ñeneen ñëwaat. Seydina Muhammad moo nekkoon seen diggante ak seen borom. Ku Yàlla bind ak koo mën a doon, yonent foo mën a nekk, fu ñu la mën a tuddee ak ku la mënti gëm, religion bu ñëpp gëm, moo xam Iisaa la, moo xam Muusaa la, ñëpp laa, bépp diina taxañu na dugg ci diina lislaam. Fokk jullit yi xam loolu, fokk loolu ñu gëm ko suñ biir xol. Jullit bi gëm ne ku Yàlla bind ci kaw suuf moo la gën. Loolu fokk ñu def ko suñ biir xol yi. Tawhid mu ngi tàmbalee ci yow sa jëmmi bopp, jullit bi nga gëm ne ku Yàlla bind ak ku mën a dox, su fekkee du jullit, yaa ko gën. Parce que day tax li mu yor doo ci xemeem dara. Te nit ki nag boo xemee li mu yor, wax dëgg Yàlla, la mu yor du la saf balay fëkk. Ah, su ma nee ne yow maa la gëm, est-ce que man dinaa attardé wu wala dinaa bàyyi xel ci say jëf ak say melokaan ba may tax a wëcc li nga xam ne moo may jëriñ tey, di ma jëriñ ëllëg? C'est ça la vérité. Loolu mooy li nga xam ne tey jii dañ ko war a def ci biir société bi, ñu gën ko suuxat ci biir société bi, ci biir xale yi, surtout ndaw ñi. Ndax sa doom ji boo ko yaree ba jàngal ko ba mu xam, bu génnee fii nii mu ngay dem Dakar uti métier, wala nga am sa doom defal ko lu nekk. Yonent mu ne cadeau bi ngay offrir di ko may sa doom, mayoo sa doom cadeau bu gën nga def ci moom yar bu rafet. Bés boo defee ci moom yar bu rafet, lépp luy àdduna, lépp luy njëriñi tey ak lépp luy njëriñi ëllëg dana taxañu daw uti sa doom jooja. Gis nga, bés boo defee loolu dana taxañu lépp luy njëriñ ci àdduna bi ñu nekk, lépp luy yiw ëllëg fa ñu jëm, loolu yëpp dana taxañu ut si xale bi nga xam ne dañoo def yar bu rafet ci moom. Su màggee, loolu mooy daw jëm ci moom, mais moom du daw jëm ci loolu. Kon responsabilité waajur bi mu ngi commencé ci njëkk sax muy fas soxna. Ban soxna lay fas ci biir soxna yi? Waaye soxna bi, bi nga ko fasee moom tamit, ban sëy lay sëy ci biir góor Yàlla yi? Ngir ban takkandeer lay andi ci biir àdduna bi? Yépp lu mat a bàyyi xel. Dañ ko waxtaanee ndax thème bi moo laaj loolu. Waaw. Mu mel ni fi mu toll nii àdduna bi, képp ku am xel, ku mu doon si ñun ñii, war nga tiit ci sa diina ak sa tey ak sa ëllëg. Ku am xel laa wax, waaye waxuma, dégg nga, ay yaxsibu naasu an aksaaruhum yasmauna aw yaqiluuna. Yàlla mu ne ñoom dañoo njort, ñoom nit ñi, lu gën a bëri si ñoom ñu ngi dégg wala ñu ngi gis. Mu ne déedéet, in humu ilaa kal an'aam, nekkuñu lur ay baahima, dégguñu dara. Bal hum adallu sabilan, bal li fi nekk hum ñoom adallu sabilan, dañoo réer ci yoon. Li ma bëgg wax foofu di waxi Yàlla mooy lu ëpp ci ñun ñu ngi jàpp ne ñu ngi déglu, ñu ngi dégg, alors que contrairement dégluwuñ, dégguñu. Ndax lépp looy déglu ak di ko dégg te du lu la mën a jëriñ fii ci àdduna ak fa nga jëm, loolu ak caaxaan la ak neen la, te du la jëriñ dara ak koo mën a doon. Loolu nag lan la? Mooy Alquranul Karim. Alquranul Karim jooju mooy kan? Su fekkee du lu ñuy jàng, waaye lu ñuy xool di ko gis wala lu ñuy jëfee, mooy jëmmi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu roy ko ci lépp lu mu nekkoon. Waaye léegi ñun ñi ñuy roy mooy ñi nga xam ne ñooy ñi nga xam ne seen yitte yépp mooy dund tey bi, xamuñ seen ëllëg, faale wuñ ko, lijjanti wuñ. Bàyyi moom mooy dundee dund boobu. Moo tax Alxuraan jàjj ñu bay niru lekk doomu aadama bi nga xam ne Naka lay def ba lekk, naka lay def ba naan, naka lay def ba añ, su maree, su feebaree, naka lay def ba faju, su ñàkkee, naka lay def ba am, su réerlee, nu muy seetee ba gis ko kase. Waaye ëllëgam amul dara loo xam ne mu ngi ko ciy bàyyi xel. Alxuraan mu ne kooku noonu dafa mel ni bàyyi ma bi réer ci yoon. Bàyyi ma bi réer ci yoon, bukki mën na ko jàpp. Bépp ndegment mën na taseeg moom. Waaye bàyyi ma bi ñibbisi, ñu yeew ko ci kër gi, tegal ko sebet mu naan, jox ko cox mu lekk, utee naa bàyyi ma bi réer ci yoon. Ki jàpp diina noonu la mel. Gàtt bi ci àll bi, ci diggi ndogment yi, mooy ki sànni diina. Ki jàpp diina, gàtt bi ci kër gi, ñu yeew ko di ko xont. Kan moo ci gën a rafet mujj? Ah, ci kër gi. Yeew bi mooy bi nga nangoo sa baat bi, ñu takk ci buum. Dama nelaw ba 5 heures du matin, rajo bi wax, ma dégg ko, ñu ne ma: "Jógal, jógal." Ma toog yàgg, noddukat bi noddu ne: "Hayya ala salaati, hayya alal falaahi, qad qaamati salaat, wala asalaatu xayrun mina nawm." Takk nañ buum sama baat. Seytaane ne ma: "Sangul, heure bi jotagul." Ma xëcc mbàjj bi gën a bankulu. Mu dóor dóoraat, dóoraat, ma gën a bankulu. Kooku kenn tënku ko, kenn tënku ko, dara tënku ko. Ki dara tënk, wala dama liggéey ba am koom goo xam ne oo ma ko woon, denc ko ren ba déwén, àqu Yàlla jot, ma war ko génne joxe ko asaka. Du ma ko def, du ma def asaka ji. Kon man tënkuwuma. Waaye ak alal nu mu neexee, ma xëy ne lii àq ji lu mu bëri bëri moom ma ko, Yàlla moo ko moom, naa ko génnee jox ko ñi ma ko Yàlla joxloo. Li ma bëgg a wax foofu mooy nit ki, soit da ngay tànn nga am liberté, freedom, yaa ngi jëm yoonu safara. Wufita naaru di sahawaat. Yonent bi nee na aljana, yoonu safara, ay bànneex rek, freedom moo ko wër. Mooy hubba dunya rasu kullu xatiyaat, ad dunya sijnu mu'min. Aduna kasoy képp ku gëm Yàlla la. Da ngay nangu ñu tënk la, di tëdd heure, di yeewu heure, di jëkk heure, di def, di tere, ñi lay tere ngay bàyyi. Waaye bis boo ne man freedom, lu ma neex lay def rek, nekkatoo ci diina. Ñu ne la nga génne asaka. Lu bëri tey jii ci alal mu ngi yàqu, lu bëri ci alal ñu ngi koy fajoo, lu bëri ci alal mu ngi naaw, lu bëri ci alal mu ngi takk. Ak Yàlla ji ñuy jël di ko jaxase seen alal ji moom te moomuñu. Da nga gis koo xam ne day am mbokk mu ko jege, laaj ko soxla, muy xaar ba waxtu yu mu gën a génne asaka, mu ñëw jox ko gan. Asaka duñu ci yeewi gan. Gan gi dalaa gane si, di sa mbokk, yaakaar ci yow te Yàlla tax. Nga yee, boo ko yeewi gan ne ko lii asaka la, ak Yàlla la, jox naa la ko. Waaye am ma jox la, bàyyi ko ci biir, yeewi ko, dégg nga, te sa asaka nga ko yeewee. Loolu moo gën a bëri. Ah, te benn la ci misaal, te loolu mooy li gën a tuuti ci li jullit bi war a gën a bàyyi xel. Kon liñ gën a war a bëgg waxtaane mooy liberté biñ bëgg imposer suñu bopp. Àjjana jiñ bëgg a dund te yegguñu fa, du ñu jëmee ci lurul safara sa ñi suñu Borom dëral. Te inna wa'dallaahi haqqun falaa taxurrannakum hayaatu dunya wala yaxurrannakum billaahi xuruur. Alquran la. Yàlla mu ne gis nga lii, lenn lu mu doon ci lii, bés dina ñëw, dinaa ko topp ak yéen benn par benn, te kenn du échappé, amul kenn. Seede Yàlla. Ah, lan moo tax li ñuy wax empreinte digitale? Tey sa téléphone bi da ngay teg sa loxo mu tijjeeku. Kenn ku mu doon am carte d'identité, sa baaraam bii, trait bii ak trait bii niroowul. Même seex yi juddu bokk ndey ak baay, kenn niroolowu ko ak sa morom. Mooy tax ñi mën a am carte d'identité, nga teg sa loxo mu génnee sa photo. Pourtant loolu bi ko Alxuraan di wax ne bés dina ñëw, yawmal qiyaam, dinaa leen dajale yéen ñëpp. Ndege boobu mu ngi joxeñ lii, science dem ba génnee ko tey. Ñun doomu aadama ñi mën a def loo xam ne nii Nit ki day teg loxoom nga xam ne kii Sénégal la dëkk, mu ngi dëkk Sine Ngayène, commune bu nangam bu nangam. Kon bu ñu Yàlla waxee ëllëg dinaa leen dajale, duñ ko mën a gëm? Ah, dañ ko war a gëm. Mais le problème mooy seytaane moo fatt suñu xol, fatt suñu xel. Te Yàlla seytaane la joxoñ, seytaane képp la Yàlla joxoñ ne mooy seen noonu. Na ngeen ko jàppee noonu ndax seen noonu. Kon ñi gis ne loolu crise bu mag, bu mag, bu mag a mag boo xam ne mu ngi ci suñu société bi, mooy ci njaboot gi, nekk ci diine ji. Te li ko war a dindi jógewul fenn pour suñu ñii commencé si ñun ñii nga xam ne ñii waajur yi yar suñu doom yi, jàngal leen Alquraanu Karim, fexe def ci ñoom liimaan. Muy li ñu bëgg a wax liimaan. Gis nga, ngëm dafa am solo ci doomu aadama. Nit ki mën na wéet nekk foo xam ne moom kese moo fa nekk. Su amul liimaan, ndax dafa rus yaayam wala du rus ay mbokkam dégg ko ci ñaawteef, bis bu demee foo xam ne libre na ci def ko te kenn du ko xam, da koy def. Mais su amee liimaan, liimaan mooy loo xam ne foo mënti jëm da ngay ànd ak moom. Liimaan nag, li koy am ak li koy maye mooy tënk ci Alxuraanul Karim. Yow waajur yi nga ngay def sa doom di gis, sa doom nga fexe jëmbat ko ci loola. Su màggee rek, fu mu mënti dem ci àdduna day yóbbuwaale diinam. Kon diina ji nañ gën a insister ci yar ci xale yi ci diina. Ñi bàyyi li ñuy wax complexe. Léegi da ngay gis ki jàng Alxuraan, jàngul français sax, bu demee ci biir yi nit ñi fa mu gën a bare, dañ koy def ne kii mooy kaw kaw bi. Te pourtant Sénégal de, économie Sénégal, boo ci génnee woon ñi nga xam ne bu ñuy signé ndeyjoor la ñu commencé jëm càmmoñ, économie daanu. Mooy li ma bëgg wax, doomu daara yi seen alal, bis bu ñu ko roccee woon génnee ko ci Sénégal, Sénégal du amati dara. Doomu daara yi ñooy jàng Alxuraan ba pare, téye ay mbuus, ay caaf, dem taxaw ci réew mi, jógee fa dem Espagne, wala ñuy des ci réew mi, wala ñuy nekk fi di jënd kilo dugub, saako dugub, xëy dem ba mu nekk ay magasin, ñi jël doomu jàngkatu tubaab boo xam ne jàng na ba yéey këyitam, ñu teg ko ci contrat bi mu ñuy signé, ñu koy fay. Lu tax ñu war la gëm ne sa doom bi pour mu tekki, pour mu jëriñ la, foog mu jàng français? Yow jullit bi nga war ko gëm. Lu tax loolu? Alors français métier la, anglais métier la, langue la. Langue bi da nga ciy profité pour jaar jàng am métier boo xam ne outil de travail la, naka ngay def ba am ëllëg kase la, amul leneen lu mën a yokk ci yow. Sa doom bi fexeel mu am diine ba pare, même suy jàng loolu, comme ni nga jëlee sa doom dugal ko mécanicien, comme ni nga jëlee sa doom dugal ko mécanicien, wala nga dugal ko leneen, ba loolu nekk métier ci moom. Fexeel sa doom bi ci boppam, dégg nga, noonu boo ko dugalee France itam loolu la, mais na diina njëkk ci moom. Defal diina ci moom, fexe mu Alxuraan nekk ci dënn bi. Du nag doom yëpp ñooy nekk ustaas tamit, ñu bàyyi ci xel. Am doom rek bàyyi ko daara ja muy jàng, mënu xam dara, nga ne mukk dina xam, jàngaloo ko benn métier, loolu tamit du yar. Parce que nit ki am xam-xam te amul diina. Xam-xam dafay jógee ci environnement bi xale bi di yaroo, mooy lieu bi muy nekk, morom ñi muy ànd ak. Tey xale yi nekk fii di seetaan lii, bu gàmmu jotee ñi dem gàmmu ji, dem ndemeen jotee ñi dem ci tool sëñ bi. Dañuy tàggatu ci loolu bu ëllëgee buñ jógee fii, kuñ mënti doon ci àdduna du leen tax a soppeeku, parce que lii dafa jiitu ci ñoom. Seetlu nga ko. Kon bépp waajur woo xam ne sa doom mu ngi ci lu mel nii, fexeel buy dem di jàngi wala muy dem daayira, soo amee sax 20 boo ko jox na ko, soo demee yóbbu ko, jox ko ko, nga encouragé ko ci. Wallahi lazim, ëllëg si biir da nga gis li taxoon nga koy def, sa bët dara dootu ko fees. Mais boo jëlee doom bi bàyyi ko muy wër, defoo ci moom benn valeur, xamaloo ko kan mooy baayam, xamaloo ko kan mooy tantam, xamaloo ko kan mooy nijaayam, dégg nga, gucc ko muy wër rek, bu ëllëgee yow nga dee bàyyi ko fi, sànq nga ko, te dinañ ko layoo ak moom.
Ndax ku mu doon si ñun sàmm nga, ak koo mën a doon. Ku mu doon si ñun sàmm nga, te la ngay sàmm bu ëllëgee danañ la ko laaj. Sigam yonent yi la ñuy laaj, waxutu balaa ak ñun ñi, fala nasalanna llaziina ursila ilayhim wala nasalanna mursaliina. Alxuraan la. Yàlla mu ne yowmal qiyaam dinaa laaj ñi ma yebaloon ci yéen, waaye dinaa laaj tamit ñi ñu yónni woon. Mooy dinaa dajale xeet yëpp ne leen: "Hee, ndax yéen yónni wu ma leen ay yónnant?" Ku nekk di capp-cappal ay bant noppi. Ñu toog yàgg, ñu ne: "Aha kay." Mu xëcc yónnent ne: "Hee, ndax yéen yónni wu ma leen woon?" Ñu ne: "Aha kay, yónni ngeen ñu, ñu koy wax nañ, waaye dañoo faalewul." Kon nag wayjur wu ci nekk, sa doom ji nga yor, Yàlla wërsëgal la ko mu jaaree si yow, ñi la koy askane, ñi ne ko diw, mu ne ah, noo sant? Mu ne Ndaw. Noo sant? Mu ne Jóob. Kuy sa baay? Mu ne diw. Yow diw moom am nga responsabilité boo xam ne bu toll ni mën na la jëriñ tey. Gis nga, Yàlla lu mu la xiwalee, lor mu nga ca wala xiwal mu nga ca, ça dépend ci na nga koy yoree. Bu la mayee alal sax, nattu mu nga ci. Amaana alal ja mën na la yóbbu safara, amaana alal ja mën na la yóbbu aljana. Léegi kon nan ngay def bu mucc si? Mu ne na nga roy Seydina Muhammad. Laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Bul roy beneen mbindeef, tubaab bi jógee fële wala ki jógee teeru ba, ak ku mën a doon, jikko bu mën ci andi, wala ki dëkk sax ci dëkk bi nekk ci kaw googu, wala sa baay la wala sa nijaay la, ku mun ci doon, jikko bu mu la tegal bu dul lislaam, bul ci roy. Du sëriñ, du taalibe, du kenn kuy esaabe koo xam da ngay esaabe yomal hisaab. Amul kenn ku koy hisaab, amul kenn ku koy esaabe. Fekkeewu ma ko woon, amul. Yàlla dana yërëm wala mu ñàkk la yërëm. Du sëriñ, du taalibe, du xarit, du doom, du mag, du rakk, amul kenn koo xam ne bés bi Yàlla dëral di nga ko tardé. Ku la ko dig waxul la dëgg, da lay nax. Il faut pas ñuy naxante, toog daj def table mel nii, lekk, dajee toog fii di naxante, déedéet. Gis nga, Yàlla li mu yor dafa teg ay conditions yu leer nañ, ku ci jaar bénéfice si, ku ci jaarul yàqu nga ba faw. Jaar ci nag mooy nga topp Seydina Muhammad, li ko Yàlla sant muy diina Alquran. Atte yi Alquran atte woo nga ci daw di ci atte sa bopp, te yow yaa ngi contre l'islam li mu teg. Est-ce que yéen a ngi dégg waxtaan bu baax? Ah, loolu ñu war ci bàyyi xel. Boo xoolee réew yi nga xam ne ni nee nañ li Yàlla wax, ku àtte ñi, ku rey nit nañ la rey, ñu ne àtte boobu dafa soxor, kenn waru ko def. Yàlla bind ay jaamam, teg lu ko neex ci moom, ñu ñëw nañ ko teggi teg ko fële, ne ñoom ñoo am beneen xalaat, beneen xeetu gis-gis boo xam ne nii képp koo xamante nii jaaroo ci, dégg nga, ñu ne yow kooku daal mooy ku dof ki, mooy kaw koo bi, mooy ku amul xel ki. Ñoom lañ teg ki ci jaar mooy ki nga xam ne mooy ki nekk ci dëgg, mooy ki am xam-xam. Loolu erreur bu mag la. Réew yooyu yëpp, chaque jour, bés bu nekk nit rey nit, ndax saa yu demee ba ne kii mën naa ko rey te kenn du ko xam te police du ma jàpp, bu koy rey du ci am benn seen, du ci am benn lu koy naqari wala lu koy jaaxal. Aji gëm gi nag dañ koy tooñ, mu wét ku ne mën na la sàkkal pexe, mu xool digganteem ak Yàlla, baal la. Moo tax ngëm dafa am solo. Nañu gën a insister ci ngëm ak ngëmu. Xam ne li xew ci àdduna bi yépp, ñi naan mbirum góor jigéen, diw góor jigéen la, góor ak góor di sëy, jigéen ak jigéen di sëy, loolu lépp wëcc gi ñu wëcc diina moo ñu yóbbu ñu dugg ci loo xam ne daf ñuy mujj, non seulement jàmm lañ ci doon wut, mais finalement musiba la ñuy daanu. Te yonent bi waxoon na jamono dina ñëw, ki téye diinam dina mel ni ku bank xalu safara. Waaw, ki téye diinam di ko doxal dëgg, danañ ko saaga, danañ ko xas, danañ ko tuutal, dana dem ci mbooloo si ñu ne paa bi dafa salte, bu ñuy chaque minute, yére bi lay sol, mbaxanaa mu dëng mi, mbaxanaa mu nangam mi, kii dafa maslaa, loolu lañ la ko texte parce que da nga téye sa diina. Waaw, nit ñi xas, wa taxsa naas wallaahu ahaqqu an taxshaahu. Da ngay toog ci mbooloo bëgg a julli, nga ne su ma jullee ñu ne dama maslaa, nga far toog. Dégg nga? Su ma defee li ñu ne nangam, déedéet. Yàlla mu ne déedéet, bul faale ku Yàlla bind. Nee na la mbindeef mënul la jëriñ dara fekk la ngay jëflante moom, man Yàlla taxuma. Bés bu ma ci génnee rek, njëriñ amatul fa. Nañ gën a bàyyi xel ci loolu. Te it lu ñu tardeel la. Yonent bi nee na jamono dina ñëw, ki téye diinam day mel ni ku bank xalu safara. Te léegi loolu moo xew. Sa doom sax boo ko jëlee di ko digal col gu yiw sax, ñu ne ko sa baay dafa compliqué. Waaw, paa bi dafa nangam, sa papa kaw ko wala beneen papa dégg ko, bàyyi doomam, mu col ko col ko goo xam ne du col ko jullit. Pourtant l'islam daf ñu utal colin, utal ñu waxin, utal ñu doxin, utal ñu lekkin, utal ñu naanin, utal ñu jëfin, lépp ngir bañ ñi tënku ci leneen loo xam daf ñuy sànk ëllëg. Te loolu yépp dara génnul ci diina l'islam, waxi yonent bi, waxi Yàlla kese. Dara génnul ci loolu, waxi Yàlla ak yonentam. Kon mu mel ni juge bi mooy wéttal Yàlla, ñu doyloo Yàlla. Nit dafa war a doyloo Yàlla. Doomu aadama dafa war a jël lépp mu aj ko ci Yàlla. Ndax koo xam ne nii jékki-jékki wu lekk am ca kenn kereew, jur kenn te kenn jurut ko, moom kenn cundum dong képp, kooku ku mu nekk sa borom nga yaakaar ko, war na la doy yaakaar. Waaw, nit ñi ñëpp mere la, nit ñëpp mere la, bàyyi la nga ànd ak sa borom, ak nit ñëpp jubóog yow nga wuteeg sa borom, bu gën? Ànd ak sa borom. Yàlla nee na mbindeef bi mënul jëriñ moromu mbindeefam dara. Wa in yamsaska bi durrin, wa in yamsaska bi durrin falaa kaashifa lahu. Su ma nammee, Yàlla mu ne su ma nammee lor, su ma jëlee décision teg la lor yow, lor la, nattu la, mu ne amul benn mbindeef mu ko mën a teg. Yàllaa ko wax, Alxuraan la. Su ma bëggee nga feebar, amul ku la mën a wéral. Su ma namee ci yow ñàkk, amul ku mën a def ba nga am. Yàllaa ko wax, du samay wax. Su ma namee ci yow alku, amul ku mën a fexe ba doo alku. Walaw laa fadlullahi aleykum wa rahmatuhu ma saka minkum ahadan abadan walakinna Allahu yuzakki man yashaa. Alxuraan la. Kon nit ki ana ban intérêt la war a am ci mbindeef, waxuma sax moromu nit, mais mbindeef ba mu tax ko fàtte Yàlla? Wa ma min daabatin fil ardi illa ala llahi rizquha wa yaxlamu mustaqaraha wa mustawdaha kullun fi kitaabin mubin. Nit ki am amam ak xam-xamam ak mën-mënam lépp nekk na ci sifatu xadim. Njëkk muy ñëw ci biiru yaayam, lu mu war a am, lu mu war a xam, lu mu war a dund, fu muy dee, fu muy dekkee, fu muy fanaan, fu muy yendu, lépp Yàlla jiital na ko. Tey nga mën a jublu mbindeef moo xam ni du dara, du tus, jàngul dara, nga topp ko, fàtte Yàlla. Ana lan mooy loolu? Luy sens bi? Ci lan? Ci lan? Pour lan? Yàlla mu ne amul benn daaba boo xam ne da nga wërsëg, da nga lekk, da nga naan, da nga feebar faju wér, da nga ne ci xat-xat génn ci, lu man Yàlla maa ko def. Te bés bu ma namee ci yow contraire, damaa namm nga àll ko, kenn mënu la défendre. Waaw, kon A tax nga topp benn mbindeef ba mu fàtte loola jëmm jooja. Amut wa dara waru tax. Yéen a wax tawhid, yéen a fi wax tawhid de. Tawhid moom bu ñëwee mooy laa ilaha illallah faqat, loo ci dolli yàq nga ko. Fa maa saa badal ak ila dalaal, Alquran la. Gannaaw dëgg dara nekk fa lu réer, te dëgg mooy Allahu subhanahu wa taala. Subhana man qahara bil hibaadi xaatibatan bil mawti wa daahi. Seydi El Hadji Omar Ndaw moo wax noonu. Mu ne ko taxyal basaayir wal absaaru haa'ilatan. Ñu ne ko lan? Xan kulli saatin. Seydi El Hadji Omar Ndaw ko mu ne tudd na ma sell ak jëmm ji nga xam ne not na ñëpp ci dee. Est-ce que am na ku fay des ci kaw suuf? Lu mu bëri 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 xam-xam, xam nga suñu borom moo ñu wax iqra bi ismi rabbika. Ñi am ñi gëm Yàlla def iqra bi ismi rabbika, jàng ci seen turu borom, bi maanaa jàng ci jëfandikoo seen ndigalu borom. Ñiy def iqra tout court mooy wa allama aadama asmaa kullaha, xamal naa doomu aadama tur yëpp. Ba tey boo ko gënee bëgg jege sax nga dem ci aaya bi suñu borom wax ne laqad xalaqna linsaana fi ahsani taqwiimin, waaye summa radadnaahu asfala saafiliin. Loolu rek dafa doy nit ki xam mooy kan. Bind naa doomu aadama mu mën a def nekk ku ne ku mu doon koo xalaat. Doomu aadama bi juddu fa gën a sori, dégg nga, waajur bi gën a ñàkk, waajur bi gën a ñàkk xam-xam mën na jur doom, doom boobu di góorgóorlu dem ba doon ki gën a am xam-xam ci àdduna bi, doon ki gën a am alal ci àdduna bi, doon ki gën a jub ci àdduna bi. Kon mbaax am ñàkk dëkkul fenn, amul kër gi, amul askan bi, amul réew mi, amul kenn, Yàlla moo koy joxe. Seydi El Hadji Omar Ndaw, Hadji Omar Ndaw moo ne séeréer ba si siin, dégg nga, séeréer ba si siin, ba ko siin ak ba ca dukkumaan dañee génnee jëmm ju mel ni man, loolu xajibul xajaay bi la. Kon mbaax toppul njuréel, dañ koy liggéey. Am dañ koy liggéey, am-am dañ koy liggéey. Da ngay liggéey ànd ak dogalu Yàlla, waaye jël lépp aj ko. Da ngay li ma gën a métti, da ngay gis koo xam ne day am dara léegi, Yàlla jox la alal, nga fooyee ko, fooyee ko ba mu jeex, nga taxaw ne dañ maa liggéey. Loolu tawhid, yaa ngi bokkaale. Wala nit nekk ak nit, bokk ak moom, mu am, munoo supporter mukk kii li mu am. Waxtu wu ne yaa ngi seet wax ju ñaaw joo xam ne da nga ko mën a wax ba ñu ko soppul ndek am amam boobu muy def te Yàlla tax bañ ko. Xam nga loolu lu gën a bon. Yonent bi nee na ñaara ngi, ñett ngi nii, ñett ngi nii duñ dugg aljana. Ñu ne ko ñan ak ñan la? Mu ne waa ji nga xam ne xuquuqu waalidayni la, doom ji nga xam ne fu mu ko fekk day fitnal ay waajuram. Yaa ngi dégg? Toog garaaw, toogal, baax na, doono baax na. Doom ji nga xam ne fu ñu ko fekk day fitnal ñaari waajuram, mu ne kooku dugg aljana. Dégg leen bu baax li ma wax. Keneen kii mooy mut musul xamri, ki nga xam ne fu ñu ko fekk mu ngi màndi, mu ne kooku dugg aljana. Ñu ne ak kan? Mu ne faqiir bi nga xam ne faqaaru la, dafa ñàkk ba pare di puukaru, fu ñu ko fekk muy wane ne dafa am. Gëmut Yàlla. Kooku mooy andi añaan, kooku andi keñaan. Te alxasadu laa yasuudu. Ku nekk ku am keñaan doo sang. Li nga gis koo xam ne nii, yow Sénégal rek ngay gis koo xam ne nii jënd oto 7 millions te compte am 50 000 nekku fa. Puukarewu rek, amoo si soxla. Essence sax boo ko soxlaa dañ la koy may, dañ la koy cotiser. Naa jël mbub mi sol ko pour ñu ne maa ngi am nangam te amoo ko. Yonent bi mu ne kooku du dugg àjjana, mooy ki nga xam dafa ñàkk ba pare te nanguwut ñàkk gi ko Yàlla teg. Loolu tawhid, du gëm Yàlla. Ki gëm Yàlla dëgg, lu ñëw ci moom dafay nangu ne lii sama borom moo ko def, def gi mu ko def amaana daf ma koy tiraangale ëllëg. Ndax yawmal qiyaam bu ñu toogee, yawmal qiyaam ba ñëpp ni toog comme toogaay bu mel nii, bu ko gën a tekkeeral, lépp ne tekk, ku ne di xalaat foo muccee, dana am benn baat bu woote ne ana borom nattu yi.
Ñooñ de amuñ balance bu ñuy peesee seen jëf. Kenn du peese seen jëf, day ñëw rek dugg aljana. Mooy ñan? Da ngaa juddu, Yàlla nattu la nga patte, wala nga làgg, wala nga gumba, wala nga ñàkk, wala nga ut loo xam ni mënoo ko am, lu ne xeetu nattu yëpp dal, wala nga feebar, feebar boo xam ne mënoo faju. Waaye yooyu yëpp ci kaw mu ànd ak muñ ko, nangu ne lii Yàlla moo ma ko teg ngir bu ëllëgee mu yéegalee ko sama daraja. Yàlla mu ne ñooñu, dégg nga, ahlu baliyaat yooyu, dégg nga, ñooñu amul misaan, kenn du leen teg ci balance, day ñëw rek ñu ubbi leen aljana, ñu yéeg di yéeg di yéeg, danañ dem ba nga xam ne ñi nga xam ne ni amuñ woon nattu, nekkoon ci àdduna bi di dund, bu leen di séen day mel ni biddiw bi gën a sori, na nga koy séenee seen aljana noonu lay kawee. Seetlu nga li suñu Borom digal ki ñàkk, waaye ki am di puukariwu ci kaw ay mbokkam. Sama liggéeyu ndey la. C'est quoi? Lan mooy liggéeyu ndey? Wax leen ma ko. Liggéeyu ndey, lan mooy liggéeyu ndey? Kan wax la lan mooy liggéeyu ndey? Lan am xaalis mooy ndey ju liggéey? Parce que da nga am ñaari doom, ñetti doom, ñett ñeeg wala kaana ba kenn xamul seen wala kaana fu mu toll. Kenn ki ama am am ba kenn xamul am fu mu toll. Xanaa bokkuñ ndey ak baay? Wala sa ndey, seen ndey ji moo yow rek la liggéey? Pourtant am na de. Wala man de liggéeyu ndey su ma ko doon jàpp jàppalu, xam nga góob ma ko, su ma ko doon jàpp jàppalu mooy doom ji juddu jub, xam xàmmee, tegu siraatal mustaqim. Loolu mooy liggéeyu ndey. Waaye am naa oto bu rafet, am naa kër gu rafet, am naa xaalis bu bari, sama yaay moo ko liggéey. Ah, léegi yow de yaa ngi xas sa mbokki yaay yi nga xam ne seen baay, seen doom yi amuñ dara. Yaa ngi leen di xas de, saaga nga leen de. Ah, voilà, loolu yëpp ñàkk tawhid moo koy andi. Ndax dana tax ku la waroon a bëgg mere la, ku la waroon a bëgg bañ la ngir melokaan boobu, comportement boobu. Loolu du jëfu jullit. Jullit bi ci war a bàyyi xel. Jullit war na di bàyyi lii sooy wax nga ba ne lii de su ma ko waxee sama mbokkum diw mbaa du gis boppam ci li may wax. Alxuraan nee na: man kaana yuminu billahi wa yawmil axir falyaqul xayran aw liyaskut. Loolu dafa yaatu. Ku gëm ne da nga dajeeg Yàlla ëllëg, te Yàlla dañ dajeeg moom de, dajeeg bu mënti ñàkk, na nga wax wax ju dëgg, wax ju rafet, wala nga bàyyi. Mu ne wala nga noppi la wax. Waaye di wax wax joo xam ne sa mbokk mi bu ko déggee bañ la ci, wala sa mbokk mi bu ko déggee xat. Am na ñoo xam ne ni dañoo mën a yàq der, yàq der, yàq der. Li ñuy yàq der, yaa naa war nga sax du ko yàq si gerte. Te ki ñu koy def, ki ñu ko gën a mën a def mooy ki leen di jëriñ. Da ngay jël nit sax, commerçant yi xam nañ si dara, sa rakk wala sa mbokk, teg ko sa place di ko liggéeyloo, di ko fay. Nga dem ba commencé mu yàgg, mu commencé la teg bët. Première noonam yow mi ko andi woon di koy liggéeyloo, ci yow lay doon. Loolu du jëfu jullit. Jullit du nit ku baax du def loolu. Ah, nit ku baax dina ko def? Waru ko def. Lu mat a bàyyi xel la. Kon tawhid dëgg mooy nga gëm ne Yàlla tàmbalewul fenn, yemul fenn, kenn du ko conditionné ci lenn, mooy maye, mooy xañe. Dañ laa bind, wàccee la ci kaw suuf, sàkkal la bis booy dee, sàkkal la bis booy dund, sàkkal la wërsëg, nattal la ñaata ngay am, sàkkal la ay nooy, ñaata nooy ngay nooy, nooy bu ci dem beneen du dikkaat, sàkkal la da nga wér wala doo wér, lépp mu aju ci Yàlla. Faw nit ki gëm loolu dëgg-dëgg nga doog a nekk jullit. Innamal mu'minuuna allaziina izaa zukira llaahu wajilat quluubuhum wa izaa tuliyat alayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan wa alaa rabbihim yatawakkaluun. Loolu moo ñu mu ne ñooñu ñooy jullit dëgg. Ñoo xam ne boo tuddee Yàlla seen fi dina tëf tëf. Gis nga Yàlla ko xam sañ-sañam ak kàttanam, suñ ko tuddee rek nga tiit. Wallahi, abdun salilun faqirun kaana saa wajalin qad qaraxal baabu. Ñoo xam Yàlla. Seydi El Hadji Omar Ndaw mu ne man abdun jaam laa boo xam ne salilun bu torox, ndax ku natt Yàlla ci mbaaxam gi ak dimbale gim di dimbale, yow doo mosoon nekk jaam bu tekki, torox rek ngay wooyee sa bopp. Mu ne abdun salilun.
Kaana nekk na boobu jaam faqiirun ko xaajoo ndimbal. Saa wajjali nag ma ndimbal yi ma ànd seeg njàqare goo xam ne xaw ma fu ma koy waxee. Segam ñoo ñooy jàq wax ma xat sa dëgg-dëgg nag bi maanaam tax xanaa fëgg naa baabaka sa buntu yërmande bi, ndax Yàlla kenn du ko fëgg ci force. Kan mooy buntu yërmande bi? Seydina Muhammad. Lakal hijaabaani muxtaaru ko safatuna. Seen aajo moom boo duggee ci moom rek gën a garaaw. Ko moom du nit moom. Ay mbindam moo garaaw. Dégg nga? Ñooñu dañuy jàqare mooy innamal mu'minuuna allazina iza sukkira laahu. Yàlla mu ne innamal mu'minuuna, nekk ñi gëm dëgg dëgg gëm. Wa qaalatil a'raabu aamana qulu aslamna. Wa qaalatil aamana qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Gis nga, amana ak aslam bokkul. Amana du nekk naafiq mukk, waaye aslam mun na nekk naafiq. Mënoo nekk mu'min nekk naafiq, waaye aslam li ci gën a bëri sax naafiq la ñuy doon. Waaw, mooy muslim. Da nga gis att yi ni muy dawee nga ragal ko. Su ma njaaloo ñu rey ma, wala su ma njaaloo ñi caw ma bu may bëgg a dee, kon du ma njaaloo. Diine ji dëkk bi yëpp jullit lañ, su ma nekk jullit dañ ma beddi. Xam nga loolu mën nga si bokk. Maa ngi si marché bi, ñëpp nga julli, su ma julli dañuy wax ne doomu diw ku bon la, ma bokk ci. Fekk sama xol bi ngëbul loolu, faale wu. Mu'min nag mooy ki nga xam ne gëm na li mu gëm, bu ñu ko doon lakk ba mu jeex, takkale bopp bi ak baat bi, du ko tax a yàbbi lim sax. Mooy la daloon yaay kii, ni ñu koy waxee sax, Sumaya, dégg nga, nëq nañ ko ci ndox mu tàng, dégg nga, Bilaal ay waajuram yëpp ñii rey nañ leen te taxut ñu weddi leen. Teg nañ ko ci montagne yi gën a kawe, jël ay xeer teg ko ci kawam, naaju Màkk bi nekk 46 degré di ko lakk ba graisse gi ci boppam di way ci karaw gi, di jaxasoo suuf si, ne ko weddil Yàlla ji nga gëm, mu ne du ma ko weddi. Loolu mooy ahman. Muslim nag, saa yoo wéetee mel nu la neex, soo wéttali ko nekkaat jullit. Foofu la naafiq di génnee. Yàlla sax bi muy xool, dégg nga, ñen ñooy nekk naafiq ak ñu dul nekk naafiq. Inna aradna amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abayna an yaxmilnaha wa asfaqna minha wa hamalaha insaan innahu kaana zaluman jahulan liyu'azziba allahu al munafiqina wal munafiqati wal mushrikina wal mushrikati wa yatuuba allahu ala al mu'minina wal mu'minati wa kaana allahu gafuran rahiman. Gis nga, jullit dafa war a xam boppam. Mu ne innamal mu'minuuna allaziina izaa zukira wajilat quluubuhum. Alaaji Omar Ndaw mu ne jàq naa, fëgg naa sa buntu yërmande ngir nga xet li ma. Kon jullit bi war na di tiit, di jaaxle ci digganteem ak boromam ak sañ-sañ bi suñ borom am. Waaw, boo waxee ñu ne Yàlla du ko def, Yàlla soxorul, Yàlla du lakke, Yàlla dana jéggal ñëpp, Yàlla ñëpp lay baal, Yàlla du def lii. Waaw, xanaa déggu leen xisa bi nga xam ne waa ji dafa nekk ci kër gi, amee benn xaj ak benn nag ak ci soxna. Mu jékki saa dégg yëngatu bu rëy, mu génn ne gaynde gi ñëw na ci ginnaaw kër gi lekk nag yi. Mu génn di yëngatu di ko seet, gaynde gi lekk ko moom ci boppam. Moom borom kër gi de, jabar jaa ngi ëmb, xaj baa ngi ci biir kër gi. Jabar ji tëdd, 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 gisut borom kër gi, mu génn gis ne gaynde gi lekk na nag wi, lekk na jëkkëram. Mu départ daw di dem ci yeneen dëkk yi, comme masalan mu ne jógee Ngayeen ne xaaral ma ñëw Siin pour ut si wallu, di daw. Bi mu ñëw ba ci diggante bi, Yàlla natt ko mu matu. Bi mu matoo, te lépp ci génn guddi la, mu am doom, amul ku ko jot ndox, mu dégg mbott yu ngoox, mu ne fële de ndox la. Mu dem fa dem di uti ndox, ba muy ñëw fekk xajam bi mu yaral boppam lekk doom ji ci génn guddi. Waa xanaa kii moo dajale mboolem musiba ci benn guddi. Ku ko def? Yàlla. Ñu ne Yàlla du ko def. Loolu mooy sañ-sañ bi Yàlla sañ di faalu lima yurid, maanaam sañ a def lu ko neex te dara du ko ci fekk. Loolu nag, gaa yi Yàlla yi ko xam dëgg, dafay waral ñuy tiit waxtu wu nekk, di jàq, di jaaxle ci seeni jëf, ndax Yàlla dina ko nangu wala du ko nangu, di jaaxle ci seeni tooñ, ndax Yàlla dina leen ko jéggal wala du leen ko jéggal. Loolu bu fekkee yaa ngi ciy bàyyi xel, da nga ragal a tooñ sa moromu jullit, da nga moroom a tooñ, dégg nga, sa moromu mbindeef ngir sa borom. Loolu Yàllaa ko def. Boo waxee yéen loolu Yàlla du ko def. Te Loo wax Yàlla du ko def. Asaabul uxdud, asaabul uxdud, mais jàng nañ ko te pourtant ay ñu way gëm lañu woon, way gëm lañ, Yàlla da leen seetaan, ñu ne ni mbugal ci seen diina. Xise boobu su ma ko naree jël dana gudd. Moom asaabul uxdud, waaw. Gaa yi nga xam ne mooy gaa yi kanu ba, uxdud mooy kanu ba, kanu benn kàmb gu rëy lañ taal def ci safara. La ko waral mooy dafa amoon benn xale bu yaa mooy poussé mu dugg si, kon nañ ci dugg. Dafa am benn xale boo xam ne nii dafa am benn labbe bu nekk ci dëkk ba. Labbe bi masalan diggante Siin Ngeyeen ak Pësi Ngeyeen, ci diggante bi labbe bi ca la nekk. Am benn jàngalekatu njabeer bu nekk masalan ci Ngeyeen Sawa. Léegi kii jógee Siin jël doom ji na ko dama bëgg nga dem ci jàngalekatu njabeer mu jàngal la njabeer. Bi mu demee ci jàngalekatu njabeer, suy dem romb labbe bi ci diggante bi nag, diggante bi labbe bi waar ko ci Yàlla, delloo ko ci, génne ko ci sirk, dugal ko ci diina ba xol bi tooy. Mu ko ne dem ci jàngalekatu njabeer bi. Su ko jàngalekatu njabeer jàngalee njabeer ba mu dëpp, ñëwaat jaaraat ci labbe bi, mu jàngalaat ko ba xol bi tooy, mu ñëw. Ba mujj papa ji gis ne kii dafay tardé, mun ko waa lu tax ngay tardé? Waaw, boo tardé tee kat dinaa la dóor. Mu dem, bi mu ñëwee wax ko labbe, labbe na ko soo demetee bu la tardé ne ko rek maanaam ki mu doon jàngal fa laa tardé, waxuloo. Muy dem di ñëw di baagante di baagante ba benn bés labbe na ko bés dina ñëw, dinañ ma laaj, mais bul ma wane. Mu ne ko ah, mu ne ko waa baax na. Benn bés ñi xëy war a dem luuma, am benn daabo ju Yàlla bindee wàcci ci kaw yoon wi, mu dox ci diggante ñaari dëkk yi, kenn ñi mut ko, kenn mënta génn. Xale bi war a dem nag jàngi traversé daaba ji. Xale bi ñëwee ba ci daaba ji, mu jël benn xeer ne bismillahi ci rabbu ruhbaan, maa ngi koy sànni ci boromu labbe bi. Mu sànni ko, ge daaba ja dee. Xale bi ne ah, kon labbe bii moo nekk ci dëgg, mais njabeerkat bi ci fen la nekk. Léegi nag xale bi di dem boole ñaar yëpp ndax ragal baayam. Yaa ngi dégg? Bi mu demee nag ba benn bés wéy mu xale bi commencé di faj ñu gumba. Da ngay gis ñëw feebar, day ñëw rek ne bisimilah yi ci rabbul ruhbaan, maa ngi commencé ci turu labbe bi. Su waxee loo rek boromu labbe bi, Yàllay labbe ji, su waxee loo rek kooku wér. Rek nag papa ji commencé tiitaru ne sama doom ji kat léegi mën na njabeer bay def di defle, mu ngi faj ñi gumba, di doxloo ñi lafañ, dégg nga, di waxloo ñi mënta wax. Sama doom ji nag mokkal na njabeer. Waxee loolu xale bi ne ko déedéet, lii du njabeer de, man fajuma, Yàlla mooy faj, te ñoom xamuñ li Yàlla. Waxee loolu nag problème commencé ñëw. Fekk am na buur bu ne foofu boo xam ne loolu lay bañ a dégg moom. Boo ko defee ñu ñëw jàpp xale bi ne ko yow Yàlla ji ngay wax mooy kan? Mu ne làbb, mu wax leen làbb bi moo ko wax. Ñu ne ko nag léegi dañu wan làbbe bi, comme xale la, mu wan leen làbbe bi. Ñu jël làbbe bi si ko si jël si teg ko mixar, teg ko ci ndaa bi di ko xar ba mu xar ñaari gaay, ndig làbbe bi weddi Yàlla, te taxul làbbe bi weddi Yàlla, te Yàlla seetaan na lool. Ba ko defee xale bi si jëmmi boppam ñi boole ko, buur bi boole ko ak ay dag yu ko rey, ñu yóbbu ko ba ci montagne bu gën a kawe, bàyyi ko. Xale bi ne maa ngi muslu ci Yàllay làbbe bi. Yàlla musal ko, ñoom àndoon ak ñoom ñee, ñenn ñi rëcc ñëw. Ba ñëwee wax ko buur bi, gisaat ko ne yéen xanaa kii waxuma leen ngeen sànni ko, foog ne ñooñu yeggul, ñu yewalaat ñeneen, yóbbu ko ba ci digg géej gi, boole ko ak ay saako, sànni ko ci géej gi. Fi ñu waxee ne koy sànni, xale bi ñaan ci Yàllay làbbe bi, gaal gi yëngatu, ñoom ñëpp ñi daanu dee, xale bi ñëwaat. Noonu dañu di ko fexeel fexe mu ko tegal rek, su laajee ci Yàlla, Yàlla ji rek, Yàllay làbbe bi rek, Yàlla muccal ko. Ñuy def noonu ba benn bés xale bi ne buur bi kay ma wax la lan moo tax, lan nga ma mën a def ba ray ma. Gis nga, déglu foofu addis boobu lu yéeme li may wax ne yonent bi ko nettali. Xale bi ne ko danga may andi si digg ëtt dëkk bi, nga dajale ñëpp, nga tegal ma benn ëkk garab, nga takk ma ci, nga jël fet, soo ko taawee ba mu sës, nga ne bisimilaay ci rabbil xulaam.
Maa ngi commencé ci turu boromu xale bi, soo ko waxee rek dinaa dee. Waa ji dof gi mu dof, conculé li tubaab di wax conculé, dof gi mu dof, dajale mboolem ñëpp, mu doon département bi yëpp, dajale leen, gars yi ñëw di seetaan. Ndeke xale bi da ko tendre pièce, mu teg taawi fett gi, teg xale bi ci ëkk li, maanaam till ak dimb gi, takk ko ci taawi fett gi, ne bismillaahi rabbul kaayin, dóor affaire bi jàll. Maa ngi commencé ci borom njebeer bi jàll. Xale bi ne ko waxal li ma wax, mu ne bismillaahi rabbul xulaam, dóor bopp xale bi toj, mu daal di dee. Waaw, léegi xale bi dafa sëyit, rey na boppam ngir nu nit ñi gëm Yàlla. Ñëpp ne amana rabbul xulaam, ñun kat gëm nañ Yàllay xale bi. Kooku mooy laa ilaha illallah Muhammadu rasulullah, ñun ñëpp gëm nañ kooku. Léegi comme buur la, mu ne nag léegi loolu du fi am, képp ku fi gëm rabbul xulaam, mu gas benn kàmb def ci safara, di jàpp nit ñi di sànni. Yow gëm nga rabbul xulaam? Nga ne waaw, mu dugal. Gëm nga ko déedéet, mu bàyyi. Ñun ñuy asaabul uxduud. Da nga gis doom ju ñëw, yaay ju ñëw, ñi boot benn liir, dégg nga, gëm Yàlla, ñi dem ba koy sànni, mu bëgg hésité, doom ji ne ko yaay, ah, nangul ñi sànni ma nga dugg si biir, ñi yeewoo ji aljana. Loolu la Alxuraan di junj naan asaabul uxduud. Boo déggee asaabul uxduud mooy kanu moomu noonu, mooy li ma la nekk li nii Basiru. Kon nit ki ndeke bu laajee nga dee ngir sa diina, da nga ko war a def. Su laajee nga torox ngir sa diina, da nga ko war a def. Na nga sacrifice wu ngir sa ngëm, comme ni ko gars yi doon defee. Ñu ngi woon innamal mu'minuuna allaziina izaa zukira llaahu wajilat quluubuhum wa izaa tuliyat alayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan. Buñ jàngee ay Alxuraan yi nag, mu dolli leen ngëm. Waaye koo xam ne nii doo déglu waar, ñuy wax ngay ëbbali, dégg nga, tayal. Te buñ fi tegoon làmb nga seetaan ko ba mu jeex tag, ñu teg fi football 120 minutes prolongation, dégg nga, série penalty lépp nga seetaan ko ba mu jeex tag. Imam bi bu demee àjjuma di xutba 15 minutes, mënoo ko may attentivement nga déglu ko. Kañ ngay waaru, kañ ngay jaaj? Nga nekk sa doom joo jur ak xan, bëgg ko, mu gënal la ci li nga jur, Yàlla natt la ci moom. Ñi toog ba si yàgg feebar dugg ko, muy ñaq di muus, nga yóbbu fële dëkk bi ne bu gën a jege fi hôpital fan la, nga dem nga ñi seet ko ne la jàllaleel mën na saba, seet ko ne la jàllaleel Kaolack, ñi seet ko ne yóbbu ko Daaru Salaam, sëñ bi mu tëflil, ñi seet ko ne ko andi ko, mu xëy ne fat dee sa kanam, mënoo ci dara, fa nga jaar ak moom yëpp dara. Loolu bu la waaru, lan moo lay waar? Moo tax salaay mu ne ko subhaana man qaaral hebbaada xaatibatan bil mawti wa daahin, ah, yaa mu miitu yàllaaw. Dee ku mu waaru dara du la waar. Sa laaja wandoo lu mu la wax, gis nga ñun dañoo riis. Léegi nag damay màbbu dugg ci ponkal mi nga xam ne nag moo tax bés boobu lu muy tiit tiit, bés boobu lu muy raglu raglu, bés boobu lu muy jaaxle jaaxle, ñun bu keroogaa duñ tiit, duñ ragal, duñ yokk yokki, dañuy firi, dañuy xappi, dañuy noos. Allo, wala hisaaba, wala hiqaaba, wala lawmun. Ah, Alaaji Omar Ndaw mu ne sama taalib bi kenn du ko hisaab. Alaaji Omar Ndaw mu ne jaamu naa Yàlla ba wan ma aljana yi képp ku farlu wutoon, aljana yi képp ku sàggane woon Yàlla. Wala am na Alxuraan fi muy waxee sax loolu waarisiina, hum waarisiina, way doon yooyu, maanaam kenn ku ne am nga ñaari kër, as safara ak aljana. Da nga boo sàgganee sa këru safara gi, dégg nga, sa këru aljana gi ñu farlu ñoo koy doon. Maanaam jëmm ju ne am nga ñaari kër, am nga safara, am nga aljana. Boo farloo da nga jël sa aljana yi donn, dégg nga, aljana yi ku farloo. Boo sàgganee da nga jël sa safara yi ñu donn loola safara yi ku sàgganoon. Alaaji Omar Ndaw, Yàlla dëggut di ko sas muy jaamu Yàlla ba mu wan ko aljana yi ñi nga xam ne dañoo sàgganoon, dégg nga, ba nga xam ne seen aljana yooyu nangu nañ ko si ñoom, féetali leen safara, kër yooyu mu laaj ko Yàlla mu jox ko ko, mu andi ko ay taalibeem. Fan la ko wax? Wasi xusóor yi wa abkaar yi wa majlisana fi jannatil xuldi. Moo ko wax. Wasix yaa dalal xusóor yi, sama pale yi, pale yi moom aljana na yaatu bu mu xat. Foo majlisana ak tooguwaay fi ñuy toog, photo yi, Fi jannatul xuldi, ci aljana yi nga xam ne ku fa dugg dootoo génn, na nga ko yaatal. Alaaji Omar Ndaw moo ko wax. Waaw, ku amul di nga demandé yaatal. Xanaa balaa ngay laaj na tànt bi yaatu, tànt day am ba pare. Mu ne dig da nga tàncug bàmmeel. Muhammad ne tàncug bàmmeel métti na, mel na noo xam ne ni benn bés dafa ñu toog kanam gi ñëkk, fekk ku ñuy wax kenn ci njabootam bi ndeysaan sallallahu alayhi wasallam, Sawda, bi nga xamee ne am na ku gaañu, mu ñëw gis kanam gi ñëkk, mu ne ko: "Waaye yow, lu tax nga ñëkk?" Mu ne ko: "Sama xel dafa dem ci tàncug bàmmeel." Alaaji Omar Ndaw mu ne tàncug bàmmeel benn la ci mbugal yi, xeetu xuqoo baat la. Mu ne sama taalibe bu mu ci jaar bu ko bàmmeel tànc. Yaa ngi dégg? Yonent Yàlla Iisaa bi nga xam ne dekkal nañu dee, ki mu njëkk a dekkal, biñ ko wanee bàmmeelu yonent Yàlla Nooxoon, bu ñu ko dekkal dafa tiit ba bee jàpp. Fekk dafa am ko ne ko: "Yow, dégg naa dag naan da ngay dekkal ñi, kaay moo la bàmmeel boo xam ne doomu yonent Yàlla Nooxoon la, soo ko dekkalee moo xam ne li ngay wax dëgg la. Yow ñuy dee bu yàggul rek ngay dekkal, amaana sax dañ xëm." Mu wan ko ko, mu dekkal ko ko. Ba mu tiitee, ba mu yeewoo, dafa tiit ba bii jaaw. Ñi laaj ko lu tax, mu ne dama foogoo ne yawmal qiyaam moo taxaw. Mu ne seede naa ne ba ma dee ba léegi wextanu dee génnul sama yaram. Ñu ne ko: Alaaji Omar Ndaw, kon sa taalibe bii la yaakaar, nan lay def ak wextanu dee woowu? Mu ne déedéet, xam nga am na wa naasiaati xarxar, wa naasitaati nastan. Am na boo xam ne booy dee dañuy ñëw mel ni ceru dëggu sam. Non, sam dafa tàllalu, bu gën a lonku, bu lonku la, ñu lonku ko sa yaram yi fu am ñëw na ko bifeet, lépp yëg ko ndoor. Boobu mooy kii dee, dee gu métti dëgg. Aajowul nag oto fàdd la, aajowul gaynde lekk la, aajowul nga lekk ba suur, aajowul nga tëdd sa néeg di nelaw dee fa, ñu ne dee gi sedd na. Aajowul ngay julli sujjóot, sëjë, siggi siggi, julóot, dee fa, ñu ne dee gu sedd la. Dee gu sedd xëy bu la ci diggante Yàlla ak jaam bi. Dee sukuraat bu yàgg warul dee gu métti, sukuraat bu gaaw warul dee gu métti. Dee xëy bu la. Alaaji Omar ñu ne ko comme xëy bu la, nooy def? Mu ne ko dama bëgg, mënta ñàkk, kon mënta ñàkk. Alxuraan ne kullu nafsin saa'iqatul mawt. Ñu ne ko léegi luy pexe bi? Alaaji Omar mu ne ko hee wa mur rusulaka an yufrida mawtatana. Seet na sa waa ji, sa waajee garaaw. Dafa jaamu Yàlla ba Yàlla jox ko mboolem lu mu tudd. Asmaa'ul husnaa, 99 tur ak juróom-ñeent, tur wu baatin ba, leer ga, yërmande ga, saayir ba, la koy jëriñ, liy jëriñee lu nit mën a ànd ak lu mu attan tey, lu mu attan ëllëg, lu koy jëriñ tey, lu koy jëriñ ëllëg, ñu jox ko, donn loo ko ko, mu téye ko ba muy laaj Yàlla, mu laaj ko ci sirru lutfika latif, mooy aji ñeewante gi.